Déglu leen Zarko.
Domaine et sur ce genre de débat d'idées, c'est terre à terre.
Naby Vision.
Sur la vie de ma mère. L'idée qu'il a apportée à l'Assemblée là, c'est terre à terre, mon gars. Nous, on l'attendait sur autre thème. Madame, qu'il nous parle du développement de Grand Yoff, ou l'assainissement, ou la sécurité, ou tout. Tu comprends ce que je veux dire? Mais pas sur cette idée.
Ça, c'est du
Hermano mío, nosotros nos estamos esperando de otro tema, tío. A ver que si tú eres de nosotros, si eres de Grand Yoff, vente aquí a ayudar nosotros porque nos necesitamos mucho, tío. No es lo que tú estás diciendo. Nosotros tenemos otra mentalidad, ¿me entiendes? Vente aquí, te invitamos para discutimos cómo vamos a hacer.
Sama gars yi, Olof nee na tiit dina def loo nit lu nekk, mais Zarko nag tiit na, muy làkk bay làkk italien. Zarko, lenn rek nga war a poser question sa bopp mooy lan moo tax ñu romb fi ñëpp ak Grand Yoff ni mu toll ak la fa ne ci mbër, yow ñu tudd la. Question boobu boo ko répondre rek sa xel war naa mën a dal. Beneen bi mooy Zarko ne ni suba day génn janook taskatu xibaar yi, kon loolu moo leen di war na rek xel mi dalul ndeysaan. Voilà, lenn rek laa ci xam mooy man neew ma yaa def, neew ma defoo, mais li ma wóor te wóor mooy képp koo xam ne taxe nga ci nervi yi, taxe nga ci nervi yi, parce que dégg ngeen ñu naan commanditaire mooy ñi yónnee ak ñi ñu yónnee, les exécutants. Képp koo xam ne tax nga ci ak koo mënti doon, waaye boo jàpp ne moom sa buntu kaso taxaw na. Kooku dama bëgg mu leer naññ, parce que réew mi nag dafa doy.
Naby Vision.
Ñu jàpp nit ñi di leen rey comme ay lapin au nom de la politique, jël ay nit di leen fay ñu koy def ci ab 30 000 francs, ab 40 000 francs wala ab 20 000 francs par jour, nga jàpp sa moroomu sénégalais di ko rey. Loolu moom daf fiy jeex. Ñi nga xam ne defoon nañ ko, parce que nervi yi nag dégg nañ leen ak ay audio yoo xam ne ku ci mel ni Papa Alé Niang jot na koo dugal Dakar Matin, ngeen dégg clairement ñuy wax ne dañ leen di fay 20 000 par jour. Même Le Monde, journal Le Monde dugal na ko, ay nervi yu toog naan dañuy fay 20 000 par jour pour ñu génn di def maintien de l'ordre, mel ni nervi bi moo war a maintien de l'ordre. Donc ngeen xamee ko noonu. Donc képp koo xam ne danga cee taxee moom, booye boo xam ne Rëbës nga jëm, mu leer naññ, parce que lii dafa doy waar. Plus de 80 personnes ont été tuées de façon très lâche. Képp koo xam danga ci taxee, ministre Ousmane Diagne li mu wax démb leer na naññ, yoon dana def liggéeyam bu mu mat sëkk ak koo mënti doon ak loo mënti tekki ci dëkk bi. Moom dama bëgg mu leer, neew ma la nag yaa def, waaye képp koo xam ne yaa ngi ci moom, jàppal ne incha Allah dëkk bi dafa ndaw, luy umpe amul. Ku nekk lu bon da ngay def nii, da nga yéeg terrasse am di la filmer wala étage am, waaye ña nga bokkal ko ñoo leen njëkk a boole. Fii mooy Sénégal, xamante nañ bu baax. Neew ma la nag yaa def, waaye ñi ñu gisoon ñu wàcc sur le terrain punkal ñu bëri di tudd ay tur naan ay mbër lañu, ñi ñi xàmmee nañ leen, archive yaa ngi fi. Su génne ko jotee rek ñëpp dinañ ko génne. Donc ngeen xamee ko noonu. Zarko ni suba day def point de presse janook taskatu xibaar yi. Xam naa daa war a tiit rek. Zarko, dalalal sa xel, bu fekkee ne yow defoo dara te nga xam sa diggante Yàlla defoo dara, bul tiit, bul ragal. Fii moom du ñu toj tooñ kenn di ko tëj kaso. Pour muy leer nañ ngeen xamee ko noonu sama gars yi, je vous remercie.
Gars yi, le problème de Zarko la moo def am deful, bu preuve yi génnee wax ji dina leer, bu amee ay témoignage dina wuy ji yoon. Li ma leen rek laay wax waa Grand Yoff mooy que ne dëkk bi seen dëkk la te yéen a ko moom. Gis nga, bu leen complexe jàppee ba ngeen di layal koo xamante ne dafa def, alors que jàpp leen ne yéen woote woo leen rupture, ndax bi ñëwee toog ci réew mi wu rupture lañ woote. Loolu laa bëgg mu leer seen bopp. Nee lu si mënti am ngeen jaay doon ay complice ne da ngeen koy jàppale si lim def. Jàpp leen ni bu bii jàllee, bii bu nekkee jàll na ba ay preuve génn, bu bii jàllee ëllëg beneen bu gën a pire dina ñëw. Ay doomu Grand Yoff ngeen, doomu Grand Yoff la sëgam alal da kaa jaral mu dem di jëli ay nervi. Bu ci waa axlu làmb dugg na bàyyi yoon def liggéeyam. Lii nag waa Grand Yoff ñoo koy porté combat bii nii. Lu leer laa leen wax, bu leen déco bu leen complexe.
Non, tey xol yëpp a neex quoi, barke Rasulaay. Barthélémy Dias booy Dakar bi, ndaanaan bi daanu na.
Naby Vision.
Maa xala li la sa papa conseil yoon moom nga deful. Waaw, dama ne Barthélémy Dias, fi nga téye téye ko. Waaw, fu nga téye téye ko ba mu dëgër. Sa jikko maam bi nga yor, waaw, yoroo sax sama jikko, waaye sa jikko maam bi, ah, Barthélémy Dias, xanaa yoroo sa jikko maam. Boo leen sa jikko maam doo génn mairie Dakar de. Ay boo toogoon, ay boo siisu woon, gars yi dañ lay taxañ yóbbu leen. Billaay wallaay, ñuy wax maire seytaane yi topp ci naan waa Dakar génn leen. Résistance ñoo ko moom, ñooy borom na leer. Fii ku fi génnoon gars yi taxañ la yóbbu. Waaw, justice ngeen amal problème, mais pas le président Ousmane Sonko. Yéen naar fekk yi, yéen ñi fi nekkoon di wax, génn leen ngeen wax. Waaw, opposant yi nag yéen ñëpp au suivant, yaru leen. Ñi fi Yàlla teg pour ñu lijjanti Sénégal, ah, génne Sénégalais yi ci ndóol, génne Sénégalais yi ci ñàkk, Génn Sénégalais ci souffrance bi ñuy dund, ah, mbënd mi jeex fi. Ah non, ñun sàgganeewul leen sax de, suñu bakkan lañ ci teg, lu ñu bëgg la leen di defal. Waaw, lu ñu def nag neex nañ ñu, na leer, lu mu def neex nañu. Waaw, muy le président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, mais cadre Barthélémy Dias xamoon na ne wiiri wiiri jaari ndaari, lii mooy fay wor, wor baaxul. Wasalaam. Mooy ñëw ci Zarko, ndax démb dégg naa ko muy ubbi gémmiñam di wax. Newoon na leen vous allez payer tôt ou tard.
Naby Vision.
Ndaxte du ngeen ay gor, yéen xaaju mbër yëpp, la majeure partie ci mbër yi duñu ay gor. Ndax tey lépp lu ngeen mënti nekk tey, ah, seen kase egg ay millions, ah, ay millions yu dul jeex, Yàlla ak askan bi, surtout ndaw ñi ñoo dem stade di ko feesal, di reyante, di jaayante, dégg nga, di xeexante seen biir, ñi def ay soog di dee. Te bu ngeen fayee ko seen million, seen biir kër la yem. Loolu rek waroon naa tax tey bi Macky Sall toolee ci rey ndaw ñi di leen massacrer, ngeen ànd ak jeunesse bi te xam ne tey Macky Sall dem na bàyyi leen fi. Mais defu leen ko, da ngay dem ba palais toog fa, yéen traître yi fa demoon, dégg nga, di bàkku ci kanamam, ànd ak moom, dégg nga, di ko jàppale muy massacrer askan bi. Waaw, yow Zarko, jarul ngay jéem a justifié wu, parce que dafa am ay preuves, les faits sont là. Fii nga toog naan ku sa bàyyi soxla woon, xam nga ku sa bàyyi nekkoon ci xeex, dégg nga, ah, di wax di jàppale Amadou Sall, da ngay génn xeexle ko, dégg nga. Waaw, ngir lan? Ay jakarta yu leen di jox ngir ay millions, ani millions yooyu? Ah, man damay toog sax naan man, ah, di xalaat quoi jamono boobu, est-ce que 25 000 francs kuñ koy fay chaque jour war naa tax nga jël arme di rey sa maanaam say moroomu sénégalais, di rey sa moroomu doomu aadama? Ana xaalis boobu? Jeex na. Ku fi nekk Sénégal, xam nga ku génn de, ku génn sax na la jëli, ku fi des Sénégal dina la jëli. Jëlul sax ngeen di taxaw di justifié wu. Du ngeen ay gor. Waaw, du ngeen ay gor de. Waaw, léegi nag lu waay di def dafa war a sóoraale ëllëg, sóoraale woon loolu ëllëg, ëllëg agsi na, kenn mënu fee réer. Li député bi wax, damaa ànd ak moom te yor na ay preuve am, dina ko génne, di nga dem répondre à la justice. Yow Zarko, say li ngay wax dawul suñu yaram, parce que ay réewande ak arrogance bu metti nga.
Waaw Zarko.
Naby Vision.
Déglu nañ la, dégg nañ la, mais ñun dañ lay xamal ne la gis nga affaire yi nervi yii, boo ci taqewut laale woo ci ba yeboo nga dalal sa xel, dalal sa fit te xam ne dara du la ci fekk. Waaye nag Zarko, su fekkee ne lii danga cee taqe wala nga laale ci Zarko, dana metti lool ci yow. Jàpp doomi jàmbur mu am ndey am baay, baayam yaakaar ci moom, yaayam yaakaar ci moom, nga fay ay nit ñu lay def loo sale boulot, ngay tiire ci ñoom. Bu fekkee ne tuuma jooju mi ngi ci sa ndodd mii te muy dëgg, waaye boo nga xam ne justice bii bokkul ak justice 1960 ba 2024, lépp sensé na tey jii, lépp ci raay bi lay tegu. Amul ku ma am ndey, amul ku ma amul ndey. Gis nañ nag say vidéo yoo xam ne menacé woon nga ci Ousmane Sonko, menacé ci Pastef. Gis nañ vidéo yooyu tagge Amadou Sall bu baax a baax. Gis nañ bu baax ngay doon tëkku Sénégalais yi naan leen ku ñëw Grand Yoff. Loolu gis nañ nga def ko. Vidéo yu bare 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 mi ngi génn, te am na sax yoo xamante ni génnagul.
Naby Vision.
Gris Bordeaux mbër la comme yow. Bañ ko fi tuumaalee mars 2021, këram la jóge digg njolloor laa wax de, digg njolloor, ñi xamul digg njolloor mooy bëccëgu ndara kàmm, dem Sen TV weddi tuuma ja ba mu set. Lu ëpp ci Sénégal yi seetaan nañ ko en direct ak indifférent, kenn déggatu ko ca. Sénégal kenn du fi bàyyi doomi jàmbur yi ñu faat ñu naan nañ amnistie rek bàyyi noonu. Loolu dafa yomb torop. Bu ñu ko defee, luñ mën a liggéey ci réew mi, bu ñu fi defoon or ak jamaa ak ressource bu nekk am Sénégal, Sénégal di ko jariñoo, te lijjantiwuñu doomi jàmbur yi ñu faat, wallaahi asim sénégalais yi duñu baal ñii nga xam ne ñoom lañ jiite tey. Te sunu njiit yu bees yii ñoo ngi lay xamal ne la doon ñu njiit yoo xam ne 1960 ña fi nekkoon doon def lañ doon def ba 2024, ñii meluñu noonu. Rupture la ñu indi te ñii ca lañ nekk. Président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na Yoon amul kum ci làq. Tàmbalee ko ci moom la wax. Ak képp koo xamante ni da ngaa nekk ci njabootam, te ñun Sénégalais yépp njabootam la, ki ko watee ak ki ko wateelul. Yoon dafay fas yéene tëddee ñaaxaanaay, amul ku am ndey, amul ku amul bàyyi. Waaw, ku tooñ danañ ko jox ak xam ca kam tooñ.
Naby Vision.
Kuñ tooñ danañ ko jox ak xam, pardon, loolu laay bëgg a wax. Waaye ku tooñ it danañ ko delloo tooñ nga ci lu wér. Kiy jéggale mooy ki nga xam ne moom lañ tooñ. Waaye justice, insha allahu rabbi, dana leeral mbir yépp, dana teg lépp ci yoon. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Rey nañ ci nit ñu bare bare bare, ci ay balu fetal, ci ay torture, ci ay jël sànni géej. Loolu moom lu leer naññ la, mi ngi fiy tege. Képp koo xam ne sa loxo laalewu ci, boo tëddee na nga nelaw ba yaandoor. Waaye génn di sorti di menacer que tëkko waate, loolu taxut a tax kenn set ci ku ñu tuumaal. Sénégal nag, bu soobee Yàlla, incha allah, rupture ci fànn yépp lañ ko soxlaa. Du ci koom rek, du ci économie rek, wàllu yoon dëgg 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 mooy rupture. Ñun doomi aadama yi sax, sunu borom tabaaraka wa taala dañu indil téere ngir ñu ci mën di ci àtte woo, ndax sunu jubadi ak sunu ngir sunu bëgg lu bon. Mbir mi dana leer de, insha allahu rabbi taala. Képp ku nu faat, moo xam ak nuñ la mën a faate ci kaw say manifestation yooyu, manifestation yoo doon def, yoon dana ko leeral ci ñëpp nag.
Naby Vision.
Waaw, yuuxu nag mën naa jóge fu ñu ko foogewul, loolu dëgg la, kenn weddiwu ko. Waaye nag na lépp leer rek.